Salaamaaleykum Sénégalais, maa ngi leen ziar bu baax. Démb Macky Sall dafa gisanteeg audience Badio Camara, président Conseil constitutionnel, lu yàgg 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 ba conseil des ministres yu tardé. Ba mu paree, mu dem conseil des ministres ni leen day maintenir date report bi. Waxtaan ak Badio Camara, ni naa ne Badio Camara ban kan naroon tëj Nafi Ngom Keïta, président OFNAC, doon ko laaj mu def déclaration patrimoine, mu daw ci Macky Sall ni ko Fambeeg may sonal. Macky Sall dafa dàq Nafi Ngom fa Keïta pour protéger Badio Camara. Dëkk bi ni naa leen li koy taal Macky Sall la ak complice mi, surtout Badio Camara boobu retraité na depuis 2017. Macky Sall teg ko fa, lu mu ko def loo mu def ko. Amul Badio Camara lu ko Macky Sall lu mu mës a refuser Macky Sall. Xam nga nag communauté li tax affaire bi neex léegi, game bi, communauté nationale ak internationale yëpp a ngi riser seeni yeux ci Sénégal. Xam na ne Macky Sall dictature la bëgg a def. Moo tax gars yi, suba vendredi bi, lu ngeen mën a def ba génn partout au Sénégal, na ngeen ko def. Billaahi, bal du tàq, dóor du am, torture du am. Yéen a ngi seeni connexion, génn leen en masse. Ni naa leen Égypte 102 millions habitants la ñu woon, 1 million moo génn, 1 million sur 102 millions. Président ba nekk un gentleman, démissionné. Macky Sall du démissionné. Macky Sall mooy ñi nga xamante ni seen xol yi danoo bono bono ba boo leen defee dara dañ naan: "Ah, yaa ma ko def." Xamuñu Yàlla, lijjantiwuñu ko sax. Am na benn député bu nekkoon assemblée bu naan Fanta Sall, xaw ma sax ban groupe la bokk, xaw ma ban député wu ñan la. Maa ngi koy dégg muy wax bay yedd député yi ya fa nekk, di leen fàttalil yomal xiyaam. Dem na ba ci sóoratul Nisaa, mu leen naan: "Iqra kitaabak, iqra kitaabak." Ba sax am na lu ko jiitu. Yàlla dafa ni: "Wa kullal insaani alzamnaahu taa'irahu fil unuqi." Gis ngeen lii, caq bi nee na sa caq bi nga xamante ni sa téere lan la ci defal, nii lan la koy taqalee yomal xiyaam. Iqra kitaabak bi muy wax, Yàlla kenn du la liira sa livre, dalay naan ibbil sa livre, liir ko, ñëpp di dégg. Nga taxaw ibbi sa livre di liir. Oui, Macky Sall moo ma santoon lii, ma def ko lii, di liiral sa bopp. Mi ngi leen di waar, mais problème bi mooy dafa xamul ni ñi muy waar yëfër juif bu gën a yées ci juif yi sax leen tane ñooñu. Xam nga li gën a bon, naan jullit laa ba pare gën a yées lu Yàlla sàq. Ñooñu ñoo gën a bon ci kër àdduna. Mbugal boobu Yàlla bu li buy mbugal ñooñu bokkul sax ak ki nga xamante ni gëmul Yàlla moom. Ndax yow dangaa gëm ba pare di def la neex, di défier Yàlla, naan ko maa tey. Mu leen di waar. Man bi muy wax sax dama yëngal bopp, ma ni waxal ak ay jullit ak ñu gëm Yàlla. Ñi alal la ñuy jaamu, boo xaale na ak Yàlla bu yàgg. Nit la ñuy jaamu, mooy Macky Sall. Lu Macky Sall wax ñu ni waaw, faale ñu Yàlla. Te pour ñoom dee amul. Léegi Macky Sall du dangaa dëgër bopp. Billaay gars yi, xeex bi li ci des bareetul. Xam nga Égypte dem na ay mois, Tunisie endurant, naar yi dañoo dëgër bopp, endurant. Macky Sall daa woole Macky Sall, billaay 2 jours wala 3 jours xëjuñu ci moom. Population bi, bu ngeen génnee en masse, mag, ndaw, góor, jigéen, vendredi tout le monde, policiers yi du ñu dóor benn nit, du ñu rey benn nit. Marche pacifique, nombre bi na bëri ba ñu filmer ko ba ñëpp gis ni nekk de population bi, majorité bi ñëpp d'accord ñu ci report, dañoo bëgg élection yi am. Macky Sall dina teggi tànkam. Conseil constitutionnel boobu sax di dëgër dëgëru bopp di Macky dina reculer. Homme de tenue yi dinañ toog nag ni: "Ah, c'est trop." Parce que ñëpp parlementaire français yi démb gis ngeen député yi taxaw, ku ñëw Sénégal, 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 Sénégal. C'est-à-dire ñoom ñëpp ñu ngi xool Sénégal léegi lan la Macky Sall bëgg a forcer. Al Jazeera tëkku naar yëpp, te ñëpp a téye seen loxo taxaw di xool nag Macky Sall dina dellu ginnaaw wala du dellu. Opposition bi, bloc bi ngeen def ba ngeen ko waree def dafa yàgg, mais rien n'est trop tard. Kun ne leen te Sénégalais ngir Yàlla war a suuli seen avenir a nekk ci lii. Bàyyi leen divertissement yépp yu ñu leen mën a indi, ngeen génnandoo yéen ñëpp en masse, wane ni carrément soxlaw ñu report, dañu bëgg a defar suñu avenir u dëkk, suñu ëllëgu dëkk. Ñii dem seen yoon, ñu leen di jox ay yu ndaw, jàppal bàyyil, xam leen di ngeen xëy dootu leen ko am bu fi Macky Sall toogee. Li ngeen di dem di ko wut naan sama yoon new ci, maa ngi am tuuti tuuti, bu fi Macky Sall jógee tuut tuut tuuti tuuti boobu mën na nekk lu bëri. Xalaat leen seen ëllëg, gars yi. Ku leen ni sama yoon newul ci politique rek, dafa xamul li ko war, daa xamul luy pays. Dëkk boo ko xamee dëgg, sa njiitu dëkk buñ la koy tànn dalay jaral lu ne ci àdduna. Ba ñu tànn ko, nga dem nekk ca la nga nekkaan nag.
Nga tànn ko baax mu lay doxalal. Gars yi, concentré wu leen encore, concentré wu leen encore. Yéen ñëpp ngeen jug suba en masse, mbooloo bu bari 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 nan ne ci mbeddi partout au Sénégal. Te maa ngi woo sama mbokk Thiessois yëpp, pacifique lañ wax, na mbooloo bi génn rek bëri lu mu gën a bëri fépp, ngeen war ne Macky Sall basta. Thiès moom jarul ñu leen di wax, man je suis Thiessois. Ana Idrissa Seck? Da ngeen ko dégg? Da ngeen ko dégg mu wax lu ndaw ci ay élection wala mu wax lu ndaw ci seen avenir? Voilà, c'est ça. Ñun ñëpp nag ñoo yeewu. Gars yi, prenez votre responsabilité. Maa ngi leen di jox seen lo, yéen ñëpp, jeunesse bi, génn leen, parce que Thiès war na am ay usine, ay société, lépp war na fa am, ñëpp di liggéey. Dara doxul, jeunesse bi ñëpp a ngi ci mbedd, ñëpp a ngi chômer. Ndax lan? Liggéey amul. Yenn ni ma ko waxee Thiès moo région yëpp la même chose. Gars yi, demain mobilisation totale partout au Sénégal. Macky Sall buy dëgër bopp, ñoo gën a wowle fop. Sonko waxoon na ko, Macky Sall il est mort psychologiquement, mënatul, day pousse nii rek, day forcer, xamul sax lu koy pousse. Moom xamu ko de, boo ko laajoon sax xamul li koy pousse. Li koy pousse nag ca miir ba la ko jëme te day taxaw. Nan ko won ne ñoo ko gën a wowle. Bii bu ñu bàyyee mu jàll, c'est fini. Sénégal un pays esclavage, jeex na. Jaajëf gars yi, à demain, mobilisation totale, et on va gagner ce combat là. Wallahi, on va le gagner, inchallah. Jaajëf gars yi.
Salaamaaleykum, man la di Cissé. Ma ñëwoon tey rek pour partager sama ressenti, di interpeller personnellement le professeur Ismaïla Madior, nan ko bu ñu egsiwee fii tey, tu es quelque part responsable. Pourquoi, professeur? Ma fàttali la, tu es docteur en droit constitutionnel, maanaam expert nga ci droit constitutionnel, mais pendant toute la période ngay ànd ak Macky Sall, nekk collaborateur am, nekk ministre am, noppi woo benn yoon di tailler justice bi, di tailler droit, di ko adapté ci bëgg-bëgg Macky Sall. En novembre 2023 la nga def benn tweet international di wax naan kenn mënul modifier date 25 février 2024 subjectivement ak objectivement, ndax constitution mayewu ko. Nga yokk ni que loolu intéressé wul l'intéressé di Macky Sall. Professeur, qu'est-ce qui a changé? Qu'est-ce qui a changé? Parce que tey situation bi ñuy dund, c'est tout le contraire ci li nga waxoon, yow expert bi. Juste une remarque: bu ñu egsiwee fii tey, c'est parce que certains juges ñoo may Macky Sall muy violer suñuy droit tout le temps. Mais regardez, tey Macky Sall dafa ëlbati ko di accuser ay dignes juges. Donc loxo bi ko doon jox mu lekk, loxo boobu la ëlbati ko di màtt tey, ñëw di détruire suñu dëkk. Donc ce message est pour toi, cher professeur, di la wax ne que Sénégalais yi xàmmewuñu la, on ne vous reconnaît pas et le Sénégal ne mérite pas ce qu'il vit. Merci.